Merci d'être avec nous sur Radio Futurs Médias, midi, l'heure du grand journal. À la une, Yewwi Askan Wi renonce à la manifestation de ce mercredi 29 juin à Dakar. Rassemblement interdit par le préfet pour menace grave d'atteinte aux édifices publics et risque réel d'infiltration, entre autres motifs. Reprise ce matin des opérations de secours à Kafountine. 14 personnes ont perdu la vie dans le chavirement de leur pirogue. Plusieurs blessés sont en soins au poste de santé de Kafountine. La colère des habitants de Tataguine dans la région de Fatick. Un nouvel accident de la route a fait un mort hier soir. C'est le deuxième accident du genre en 3 jours. À suivre, le tour d'horizon de l'actualité internationale avec Georges Déthié Diop. Juste après lui, Cheikh Tidiane Diagne sera là pour la page des sports et la revue de presse de Mohamed Ali Mouba. En fin d'édition, point de vue sur la décision de la coalition Yewwi Askan Wi de reporter la manifestation initialement prévue ce mercredi. Bonjour à tous, midi 13 minutes sur RFM. La coalition Yewwi Askan Wi a donc décidé d'annuler la marche prévue ce mercredi 29 juin. Les leaders de la coalition de l'opposition sont actuellement en conférence de presse au siège du PRP. En ligne du siège, Koumba Sandiane Faye. Bonjour Koumba Sandiane. Koumba Sandiane Faye qui suit donc la conférence de presse des leaders de la coalition Yewwi Askan Wi. Décision d'annuler, de reporter le rassemblement prévu aujourd'hui, annoncé tout à l'heure par Aïda Mbodj. Je rappelle que le rassemblement a été interdit par le préfet de Dakar pour menace grave d'atteinte aux édifices publics et risque d'infiltration, entre autres motifs. On va écouter le leader de PASTEF, Ousmane Sonko.
Mënuñoo am gont ci biir réew mi. Tey du ngeen ko gis ci yooyu mu wax ci wala mu ñëw ba ne maa ngi jaale ji, waaye bu ñu ne woon France la am mu concerné ay français, mu takk avion am ne ma ngay jaale ji. Afrique li ñu dal lu métti la, ndax suñuy réew buñ ko yoroon niñ ko war a yoree, li ëpp tey ñiy dem ci gaal yenn saay ay mool lañu. Li tax mool di dem te mool a ëppoon koom-koom ci Sénégal, ndax danaan dem géej teer si jaay léegi am ay millions. Léegi su demee géej du fa fekk jën, parce que Macky Sall signé na jaay suñu gaal gi yépp Union européenne ak ay bateau chinois ak bateau russe. Lii mooy problème mu Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu wax tuuti ci li fi xew, ndax dafa am ku bind ci benn journal ci français ne tout ça pour ça, mooy lii lépp fii la mujje. Nga jàpp lu mat 200 personnes diggante barki démb ak démb, nee nañu àtte nañu lu mat 127 personnes. Tey am na juróom yi ñuy àtte encore Ziguinchor, ndax ay mineur lañu, moo tax ñu teqalewoon leen ak ñi nga xam ne majeur lañu, te xam nañ fu muy mujje. Nga àtte lu mat 127 personnes, 127 personnes yépp ñu yewi leen ne leen dem leen ñibbi, defu leen dara. Li ci gën a garaaw ci 127 personnes yooyu, boo jëlee ñett yi nga xam ne waxoon naa ko fii ci conférence de presse, ñoom lañ doon viser parce que inéligibilité la ñuy ut, ndax ñooñu statut leader politique la ñu yor, muy moom mi Déthié Fall, Guy Marius Sagna ak Ahmed Aïdara. Barthélémy Dias keroog bu tegoon tànkam buntu këram, wax naa ko fii, ñu jàpp ko moom. Kon fi mu ne nii def nañ ko sursis moom it. Waaye boo génnee ñett ñooñu, 124 yi ci des ñoom ñëpp relaxé wuñu leen de. Relaxé mooy nee nañu def nañu, waaye li ñu def ça n'admet pas une qualification pénale, mooy jàpp ñu lu ñu mën a toppee nit la ba di ko jàpp. Juge bi waxul lool de. Juge bi dafa ne defuñu dara, amul lu ñu leen mun a tiiñal, les faits n'existent pas. Nga jàpp ci 124 personnes, Macky Sall jàpp 124 personnes, téye leen 11 jours ci ay caaxaan. Après ñu ñëw ne Defuñu dara dara dara. C'est-à-dire ku ne ku ñëw kër Ousmane Sonko, fanaan fa di garde corps, xëy dem boutique ba di jënd, ñu jàpp ko dugal ci fourgonnette à 9h ci manifestation boo xam ne nee nañu 16h la waroon am. Juge bi ne lii mënuma cee sax fee amul fee ba maanaam dam siy jàpp nit. Ci régime boobu la ñu nekk tey. Xam naa ni gàcce gu rëy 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 war nañ ko am bu dee dese na leen rusukaay. Loolu lu garaaw la, lu garaaw a garaaw la. Ñu jël nag ñi nga xam ne leader politique lañu te ñenn ñi jiite ay liste, ñu ne ñooñu la ñuy coller ay sursis pour ëllëg ñu mën a invoquer inéligibilité bu condamnation bi définitive. Yàlla def na sax mënu cee am, ndax bi ko avocat yi xoolee cadre bi dugg ci te invoqué wu ñu article 34. Kon ñi ñu jàppoon ñépp nag, militant lambda, sympathisant ak ki deful dara yoonam newu ci, ndax ñoom ñibbi loxoy neen la ñu bañoon. Am na ñoo xam dañoo liggéey woon ñibbi, wàcc di ñibbi, ñu jàpp leen dugal ci fourgonnette bi. Ñooñu ak militants yi génnoon di manifester ak sympathisants yi, parce que duñ koy mel rek ci leader yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di masaw, di leen jaajëfal, waaye di saluer surtout seen courage, parce que wane nañ ko ba ci devant le juge. Ñun ñu ngi woon foofu, fa la ñuy yendu diggante Guédiawaye ak Dakar, mais on était fiers des militants que nous avons, très fiers même. Macky Sall bu yaakaare ni mën na xoqatal Sénégalais, nax na boppam. Le peuple sénégalais est un peuple très digne. Du police, du gendarmerie, du juge moo leen di xoqatal. Ñu leen di féliciter, di leen encourager, ndax boo toogee dégg ku ñu téye jàpp ko, mu ne leen su ngeen ma bàyyee suba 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 ñu woo ma ñu woote manifestation, maa fay jiitu. Kon échec am na ci ñoom, te safaanu liñ doon ut la ñu am finalement. Ñaareel bi mooy avocat yi wax nañ ko, gis nañ seen taxawaay rafet na, mat na, te mbir mi dafa mel ni avocat yi léegi dañ koo jëlal seen bopp, ndax ñooy ñëw systématiquement constitué wu. Yewwi Askan Wi joxu leen 50 francs. Am na ñoo xam ne ñoo dagg seen billet avion dem Ziguinchor plaider foofu, daggaat seen billet ñëw, te laajuñu ñu dërëm. Kon ñooñu ñu ngi leen di gërëm, waaye di gërëm it réaction yi au niveau international, ndax léegi tudd na réaction ci ay hommes politiques yoo xam ne français, waaye man damay insister ci réaction yi nga xam ne fii Sénégal d'abord la amee, ay intellectuels yoo xam ne kenn mënu leen askanele parti bi wala parti bële. Te loolu bu amee rek mooy dëgg ngi feeñ, parce que nit bu bokk ci parti mun nañ ne day farfarloo, waaye koo xam ne kenn mënu koo askanele ci parti bi wala parti bële, nit bu xelam di màcc la, muy xalaat di wax te kàddoom bariwul, gaaw la addu, bu demee ba jël xalimaam bind, xamal ni dëgg feeñ na. Kon ñu ngi leen di gërëm, mënuma leen lim ñoom ñëpp, waaye yéen yëpp yéen a ngi lire journaux yi. Dafa mel ni soo seetee rek universitaires yi, ay dizaines dizaines universitaires bind loo xam ne tey au niveau national et au niveau international, Macky Sall bu ko desee woon tuuti lucidité fi mu toog, war na xam ni mbir mi xëm na ba noppi. Te kenn mënul ne ñooñu man xaw ma leen, Khalifa xamu leen, jokkoowu ñoog ñun biñ koy def, parce que réew day am fu mu toll, ku ci noppi rek dangaa sot, ki nga sotal nag mooy ki tooñ. Dootul affaire politique, ndax dictature bii di dox, bis buñ ko bàyyee ba mu egg, bu paree ci leader politique yi, ci askan wi la jëm. Du universitaire, du avocat, du notaire, du journaliste, kenn dootu fi wax, foofu lañ jëm. Moo tax day am fu muy toll, dootul xeexu politique, dootul xeexu conquête du pouvoir, xeexu sauvegarder li nga xam ne acquis démocratique la. Te loolu defe naa ñiy wax yépp xam nañ ko. Waaye ñi réagir yépp au niveau international, gis nañ fi ay artistes, man xaw ma leen lu dul xanaa ci seen musique laa leen xamee. Gis nañ fi ay universitaires, gis nañ fi ay, mais c'est extraordinaire au niveau africain laa wax, ñu jël seen responsabilité daa di wax ci li xew Sénégal, parce que nous sommes dans un monde ouvert. Ku foog ni mun nga manipuler nit ñi, ñëpp dañuy suivre actualité, di déglu, di xool réseaux sociaux yi surtout nag, ndax le meilleur indicateur de la vérité aujourd'hui, c'est les réseaux sociaux, lu kenn mënul jënd. Kon Ñu ngi gërëm ñooñu ñëpp. Di wax nag ni dinaa waxaat tuuti ci samay xarit magistrat yi. Keroog avocat yi dañu wax lu am solo. Fi mu ne nii, nous sommes à la croisée des chemins. Lu ne mun na xew ci réew mi, lu ne mun na xew ci réew mi, ndax kenn weddiwul ni Sénégal réew la boo xam ne mi ngi sous tension. Li ko firndeel mooy li ko firndeel mooy li xew ci fan yépp. Te loolu it daf ñu war a delloo ci lenn. Waa dafa ne woon il va réduire l'opposition à sa plus simple expression. Opposition bu dox ba mun a créer une condition de tension dans un pays, opposition boobu sori na sa plus simple expression. C'est le pouvoir qui est réduit à sa plus simple expression. Tey c'est le pouvoir qui s'oppose. Loolu moo yéeme ci Sénégal. C'est le pouvoir qui s'oppose à l'opposition aujourd'hui. C'est l'opposition qui pose des actes, pouvoir bi topp ci gannaaw. Te yaakaarul nag lu dul ci police ak gendarmerie ak magistrature. Moo tax ma ne am réew bu tollee foofu, avocats yi rappelé nañ ko les juges keroog fële ca Guédiawaye, rappelé leen ko fii ci Ndakaaru. Ñun on n'a rien contre les magistrats. Te li ma yàgg wax, gëm naa ni li ëpp ci ñoom c'est des magistrats dignes. Bi ma defee fii sama dernière sortie wax ci juge yi, li ma waxoon yépp à 90% vérifié wu na. Lan laa waxoon? Dinañu renvoyer, renvoyer nañu. Les chefs de juridiction ñoo koy jël, ñoo ko jël. Lañ cey jublu mooy des condamnations de principe pour les leaders politiques. Def nañ ko. Kon li ma waxoon yépp am na. Waaye bi ma ko waxee ba pare, samay avocat dañ ma woo ne ma ah, juge sàngam de xam nañ ko, yàgg nañoo jëflanteeg moom, te xam nañ ni ku jub la, te xam nañ ni kenn du ko mën a influencer. Te ni nga waxee ci moom dafa mel ni méngoowul ak ñun li ñu xam ci moom. Ma ne leen tey ñun dañoo nekk ci xeex, te je suis désolé de le dire, waaye suñu principal adversaire ci xeex bi ci jamono yi ñu toll du Macky Sall, c'est la justice. Du Macky Sall, c'est la justice. Ndax bu buggee annuler suñuy liste, ci justice la koy jaare. Conseil constitutionnel moo annulé suñu liste ci lu dul dëgg, ñëpp xam ko. Mu valider seen liste ci lu dul dëgg, ñëpp xam ko. Kon justice boobu suñu adversaire politique la aujourd'hui. Bu buggee rendre inéligible benn opposant politique, ci justice la koy jaare. Kaaw Khalifa Ababacar Sall ngi fi. Bu buggee sonnal opposition, ci justice la koy jaare, ci ay arrestation arbitraire. Kon justice boobu bu nangoo ñu jouer ko rôle boobu, dafa war a nangu it moom ak keneen ku mu doon nag. Wax ji dafay leer de. Fii dafa am Macky Sall di gouverner, am ñun ñuy opposé wu. Ku mu neex nag nga ànd ak Macky Sall, ñun amuñu ci problème. Mais na nga nangu ñu ne ci xeex bi ñuy xeex, dañ lay dugal ci xeex bi. Donc li avocat yi wax justice bi, liñ leen wax juge yi mooy ñoom ñoo war a àtte fi mu toll nii. Ñoom ñoo war a doon les garants de la démocratie. Te tant que ñi ngi jël décision yi nga xam ne dëppoo nag li nga xam ne mooy yoon, parce que fii ñëpp fi jàng nag, ñëpp fi jàng, te kenn demul ci justice ay loxo neen. Kuy dem ci justice da ngay dem ak ay avocat, ay professeur université jàpp ci. Ñoom ñëpp même droit bi la ñu jàng. Te ñun ñii ñi ci ëpp ci ñun fac droit la ñu génne. Kon suñu liiree texte de loi mun nañu xam li mu wax. Juge bu fi attewul lu dul yoon, ñëpp xam nañ ko, à commencer par yow mi ko atte, xam nga ni li nga atte du yoon. Mais tant que juge yi ñi ngi doxal yoon di atte yoon, defe naa réew mi apaisement dina fi am. Loolu mooy seen rôle. Bu ñu tooñee nañ ñu teg tort, bu ñu tooñee nañ ñu teg tort, appliquer ñu la loi de manière claire et précise, coow du am. Waaye bu loolu amul, buñ ñu tooñ, te Yàlla xam na ni tooñ nañ ñu, tooñaat ñu, tooñaat ñu, te ñoom xam nañ ko. Magistrat boo ci wéetal mu ne la li xew fii du yoon, li xew démb ak barki démb du yoon, waaye tane na par rapport ak lañ daan def. Moo tax coow li bëriwul, ndax sursis bi ñu teg Déthié, ku ñu jàpp fii sa buntu siège ci manifestation bu war a am à 4 kilomètres d'ici, Jàpp ñu la ngay manifester, jàpp ñu la nga woote, jàpp ñu la nga ñu jàpp la ci condition yooyu, kidnappé la, yóbbu la ba pare xotti sa orma député. Moo tax wax naa ko il faut porter plainte contre le procureur. Xotti sa orma député ba pare ñëw ne la ab sursis lañ la jox, loolu du yoon. Waaye ku jàpp 127 personnes, bàyyi 127 personnes, les 124 nga ne amul sax lu ñu leen mën a teg ci ay fait. Ñun dañu naan justice mi commencé jege liy yoon, te bis bu ko jegee ba nekk ci justice boobu, confiance bi am digganteem ak peuple bi dañ ko restaurer, parce que ñoom ils doivent être au-dessus de la mêlée. Li tax nag duma sori ci loolu mooy xam naa ni am nañu rendez-vous yu bari ci kanam ak justice. Boo leen waxee ci lu jëm ci lu rafet, ñu ne danga leen di essayer jënd, duñ ci sori. Waaye xam nañ ni rendez-vous yi ñuy xaar suñu diggante ak justice dina bëri, parce que su dee ci la ñu mën a dëkk, la ñu bëgg a dëkk, dinañu jàpp jàpp ba sonn, waaye dinañu bàyyi bàyyi ba sonn. Xam nga 2011 Macky Sall bi ñu jàppee benn waayam, defe naa mooy sous-alimenté boobu naan daf may assassiné. Bi ñu ko jàppee dafa ne woon na Ablaye Wade tabax ay prison yu bëri parce que ñoom ñëpp dinañ leen jàpp. Ñu wax ñu delloo ko loolu, na yokk li mu am ci budget bi, na ko tabaxi ay prison, waaye du weesu séjour une semaine wala 10 jours bu soobee Yàlla. Kon wax nañu li tax ñu ne dañuy reporter manifestation bi. Li leen soxna Aïda Mbodj wax yépp ay raisons yu valable la, parce que réew mi ñaar moo fi nekk léegi. Benn fànn bi dafa am Macky Sall nga xam ne wéet na tey, làqatu ci gannaaw police am ak gendarmerie am, parce que xam na ni askan wi won na ko gannaaw. Mu jàkkaarloog ñun opposition bi. Ñun yoruñu police, yoruñu gendarmerie, yoruñu ngànnaay, waaye lii suñu police di suñu gendarmerie di suñu ngànnaay mooy askanu Sénégal. Le peuple sénégalais mooy suñu police, mooy suñu gendarmerie, mooy suñu justice, mooy suñu ngànnaay. Moo tax il faut ñuy dégloonteeg askan woowu. Man waxuma kenn kenn ci Sénégal, askan wi laay waxal, parce que askan wi moo dem ba xam ni lii Yewwi Askan Wi di leen wax, lii mu leen di proposer mooy seen mucc. Donc man askan woowu laay waxal, wootewu ma ndimbal fenn, askan wi laay waxal. Askan woowu nag dañ ko war a dégg, di ko déglu. Askan woowu dafa am lu mu waxtaan ak ñun ci fan yi. Soxna Aïda cité na ay secteurs yu bari, waaye ëpp na loolu, mënuñu ko lim fii. Li ñu jot ñun ci ay message, ay appel, ay yóbbante, ku fi toog rek ci ñun ay junni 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 la. Moo tax ñu ne faaw ñu dégloonteeg askan woowu. Moo tax li mu wax yépp ci njàng mi, ci aji Màkka gi, ci tabaski bi, ci liggéey bi. Léegi rek am na ñoo xam ne président Khalifa Sall, président Habib ak soxna Aïda Mbodj ñoo leen doon recevoir. Bokk na ci ñooñu ay homme d'affaires yu mag yu mu dul tudd fii, waaye fii lañ leen recevoir balaa ñuy commencer réunion bi. Lan moo leen andi woon? Wax li nga xam ne mooy seen inquiétude ci situation Sénégal. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di déglu. Moo tax ñu ne dinañu fomm. Waaye man damay wax ni loolu ay raisons la, mais c'est pas les raisons fondamentales nag. Dégloonteeg askan wi lu am solo la, ndax ñun bu ñu wootee ñu génn, askan wi génn. Kon askan woowu il faut ñu may ko nopp. Waaye li gën a ñor ci li tax ñu ne nañu xoolaat doxalin bi mooy option stratégique. Option stratégique nag du fii laa koy développer lépp, mais naa ci wax lenn parce que suñuy militant, suñuy militant ak askanu Sénégal ñu ngi déglu. Gis nga situation bi ñu dund, li ñu ci mënoon am yépp am nañ ko, ndax Macky Sall bi muy def lii muy def nii, jàppul woon ni mun na jur lii mu jur, ndax yàgg na fi éliminer ay candidature, dara yëngatul. 2019 daf fay éliminer ay candidature, teg ko ci ay parrainage ak ay inéligibilité. Élection législative bi mu éliminer ay candidature, élection locale bi du moins. Ñu ñëw dugg ci élection législative, mu éliminer candidature. Ndax moom ni muy fonctionner, Mooy dinaa def li may def te dara du yëngu. Dégg naa 2021, février 2021, bi muy yëkkati complot mu ñàkk fayda boobu, bi ko gars yi waxee, daf leen ne dinañ def li ñuy def yëpp te dara du yëngu. Waaye bi làbbali safee, daf leen ne tout est mystique dans cette affaire. Mystique bu jógee fan? Xam nga ñoom loolu la ñu gëm, moo tax foog nañ ni lépp mystique la. Noonu la ko doxalee ci liste yi. Dafa gëmoon ni dina éliminer suñuy liste, dara du yëngu. Waaye defe naa tey jii la Macky Sall di gëj a éliminer liste ci Sénégal, parce que élection législative, ñun suñuy liste, suñu ma dalal xelu Sénégalais yi, suñu liste yëpp ñu ngi en compétition. Am nañu liste nationale, moom ay nit la ciblé, mais am nañu une liste nationale, mooy la liste des suppléants, day dem élection. Am nañu liste départementale sur les 54 départements, 54 départements. Donc ñun suñu lépp a mat fi mu toll nii. Lay woon problème am mooy Ousmane Sonko warul dem, Déthié Fall warul dem, Habib Sy warul dem, Khalifa Sall warul dem, Aïda Mbodj warul dem, nu mu tudd, Cheikh Youm warul dem, nu mu tudd, ma Bousso, Maïmouna Bousso warul dem. Moom loolu moo ne woon yitteem, te loolu dina xam ni nag loolu du ci wàññi tar fata ay boo moytu sax day gën a tar, te gàcce gi ci lay gën a rëy. Dinaa ci ñëw. Kon ñu jàpp ni suñu liste c'est intact, waaye tey lay gëj a éliminer candidature Sénégal. Moo taxoon il fallait ñu jàmmaarlu ak moom, won ko ni mënul yombee noonu, parce que lii problème mu Sénégal, saa yu Macky defee, nit ñi ne waaw, teggi leen seen tànk, bàyyi leen noonu, ñu bàyyi, foog ni foofu lay yem, mu tegaat ci leneen, parce que fu mu làmb mu nooy rek day continuer. Ñi xamul li tax ñu doon xeex, ma wax leen loolu. Macky Sall su làmbee mu nooy, ñu ne ñëpp woote nañu, ñëpp ñaan nañu, bàyyi nga xamal ni ma nga ci prochaine étape bi. Kon won nañ ko ni moomul nit ñi te affaire bi mënul yombee noonu. Waaye li ëpp solo li ma wax léegi, li ñu waroon am ci situation bi am nañ ko, muy ñaar yu am solo. Bu ci njëkk mooy réew mi wane nañ ni Macky Sall, waa réew mi won nañ ko gannaaw, ndax li xew ci casserole yi keroog rek wane na ko. Macky Sall na woote léegi ne damaa bëgg nit ñi génn tëgg casserole, bu juróomi nit tëggee mu jaaxal ma, te nit ñi joxuñu leen lem, menacé wuñu leen. Loolu wone na ni Sénégal won nañu gannaaw Macky Sall. Ñaareel bi am solo ci njàngan mi mooy au niveau international, ndax gis ngeen àdduna bi yépp ni mu traité situation Sénégal. Am nañu dem ba tuddee ko tyran, tyran, dictateur de la presse internationale. Am na ñu dem ba tuddee ko tyran ci koo xam ne jamono ji ma ngay ngalaju pour wane ni moom am na dimension internationale bu war a tax ëllëg ñu jox ko sax Nations Unies. Déconstruction boobu acquis la bu rëy ci ñun, parce que jusqu'à présent daf ñoo yàgg a féewale sur l'international. C'est des terroristes, c'est des gens qui respectent pas les institutions, c'est des rebelles. Dem jaay ko Union européenne, France jàppale ko ci, mu dem jaay ko ñeneen ak ñeneen. Waaye tey àdduna bi yépp xam nañ li xew Sénégal. Kon ñun li ñu waroon tirer ci profit ci situation bi am nañ ko ba pare. Xam ngeen li ci des, tirer nañ ko te permettre nañu ñu natt Macky Sall. Natt nañ ko de. Li muy woote ne am na lu ko permettre tey ku yëngatu mu écraser la, amu ko. Bis bu askan bi taxawee lay xam ne amu ko. Li mu yor sax ci biir, jàpp ni ñépp ànd nañu ak moom, day nax boppam. Dégg naa nag ñi mu àndal ñépp ci politique, ku nekk defar na la dossier ba téye, ne leen ku yëngatu ma jaar ak yow fi ma war a jaar. Comme ñoom dañoo mën a randal di randal rek, ku nekk téye na la ci ay dossier. Ne leen nag ñaar yi moo am: ku yëngatu def scission sama biir, ma jaar ak yow fi ma war a jaar. Waaye bu ngeen seetaanee ba opposition bi jàll it, yéen ñëpp kaso ngeen jëm. Moo tax léeg-léeg ngeen gis ay nit yoo xam ne kenn xamul kañ lañ leen gëjoon dégg, ñu jekki-jekki génn nag di wax ay waxu daanu saret. Ngaa yi ñu naan génnal wax de. Mais li am solo mooy natt nañ ko, natt nañ ko ci dispositif de répression, natt nañ ko ci fan la mën a yem ak appareil judiciaire bi. Ñu wax sénégalais yi nag nii fa ñu toll nii, La ca des mooy am na laaj bu am solo boo xam ne ñun ñëpp dañ cee war a tontu. Ndax dañuy dem élection am déet? Macky Sall li muy def nii bokk na ci liñ ci mën a jàngat mooy bëggul élection am Sénégal. Waaye bëggul ñu ne li tax élection bi amul ci moom la jóge. Waaye du jóge ci ñun de. 31 juillet Macky Sall perte assemblée. Moo tax comme li ñu waroon am yépp am nañ ko, dañuy dëgbal élection bi. Nañ koy dëgmale nag mooy dañoo woo Sénégalais yi ñu sanctionné Macky Sall, won ko ni du moom mooy tànn kan mooy candidat, ku dul candidat, kan mooy dem élection ak kan moo dul dem élection. Il faut que Macky Sall, sénégalais yi, waxuma mu perte assemblée ci ay ñun ñu am ay 52 %, moom mu am ay déedéet. Il faut mu doon défaite bu spectaculaire, te xam naa ni sénégalais yi toll nañ foofu. Ñaareel bi mooy Sénégal, est-ce que bëgg nañu coowal troisième mandat jeex Sénégal te bal du tàkk, gaañu gaañu du ci am, bakkan du ci rot? Est-ce que sénégalais yi bëgg nañ loolu? Parce que ñépp a jaaxle tey ci lan mooy xew fii ak septembre 2024. Moo wax sénégalais yi nag ni am ngeen occasion ñu dakkal loolu, ñu dakkal loolu te bal du ci tàkk. Xam ngeen fu muy jaare? Mooy le 31 juillet, le 31 juillet ngeen génn voter massivement contre Macky Sall. Ndax bu ñàkkee assemblée nationale bi dootul wax ci Sénégal. Boo moytu sax dina takk ay bagaasam balaa mandat bi jeex dem. Ñi leen di wax ni opposition bu jëlee assemblée nationale réew mi day bloqué ak nangam nang, waxuñu dëgg. Barki Dembo Ndiaye, France opposition bi jël na assemblée nationale. États-Unis, à chaque élection de mi-mandat boo moytul opposition jël majorité bi au Sénat te blocage du am, parce que ñun ay responsable lañu. Waaye dinañu saytu ni ñu yoree réew mi. Yéen ñëpp xam ngeen ni càcc gi bëri na ci réew mi, randal bi bëri na, jël nañu réew mi jaay ko tubaab yi, jël nañu suñuy pétrole, suñuy gaz ak lépp joxe ko, suuf si ñu ngi koy dagg di ko jox étranger. Est-ce que bëgg ngeen loolu lépp dakk fi? Ma ngay jaar ci Macky Sall ñu mu leer ko ni mandaam jeex na Sénégal. Te pour loolu am, ñu ngi wax ak askan wi. Gis nga 31 juillet bu ñu génne woon liste yépp sax benn politicien amu ci. Ñu jël ay nit yu ngeen xamul, Yewwi Askan Wi présenté leen, voté leen massivement pour Yewwi Askan Wi. Kon waxu troisième mandat dootu ci am, te bal du tàkk, manifestation du am, gaañu gaañu du am, bakkan du ci rot. Kon ku am kuddu waroo lakk, te sénégalais yi am ngeen kuddu. Waay waay am ngeen kuddu, bu leen kenn nax ci leneen. Ak élection jot ñu sàcc xaalis réew mi yëpp ñëw di leen ko jox naan leen votel leen. Am ngeen kuddu te 31 juillet la. Bu ngeen defee li ngeen war a def, nee naa leen 2024, février 2024 à 20 heures Sall takk nay bagaasam pare ñu abal ñu soxoram mën a yoom ak mën a dóoraateem ak jaay. Est-ce que loolu bëgg ngeen ko?